Si groupe bu ñuy wax Waranka Mbooloo, tey moom moo nekkoon di def partage am. Groupe bi nag ñu ngi koy accompagner depuis 2016. 2016 ba léegi, tey mooy troisième cycle am, ñu ngi koy accompagner. Mu nekk groupe bu dynamique boo xamante ne am na ay performance si côté financière, mais aussi si côté organisationnel. Mu nekk groupe boo xamante ni mën naa ni si groupe yi gën a baax si ñun ñi ñuy gunge si la bokk. Boo xoolee seen performance financière entre 2018 ba 2021 bi, da ngay xool évolution, da ngay am évolution bu baax, parce que booy xool seen premier cycle, ñu ngi am 1 million 800, ñu jógee 1 million 800 ñëw 4 millions 400, ba tey ñu ñëw 6 millions 700. Donc loolu performance bu ñuy saluer la, boo xamante ni liggéeyu membre yi la, parce que ay mag lañu tamit. Man maa nekk xale nekk seen biir di leen gunge, mais macha Allah, ñu ngi góorgóorlu bu baax, ñu ngi góorgóorlu bu baax di kii. Boo xoolee tey fii, li nga gis fii sama ginnaaw tey, waa groupe bi ñoo ko liggéey, te nekkul loo xamante ni dañ ko si seen épargne la, mais si seen solidarité la. Ay 200 200 tey ñu dajale ko ba am seen 300 et quelques mille. Tey membre boo xamante bu fiy jógee tey, di nga am sa xaalis boo xamante ni yow yaa ko denc, yaa ko fi denc, mais en plus de cela di nga am sa ceeb, am sa diwlin boo xamante ni sa performance la bokk, boo xamante ni si groupe bi nga ko am. Ñu nekk di def ay activités tamit en plus organisation épargne beeg yooyu, ñu ngi def ay activités génératrices de revenus, mooy ñu koy wax AGR, di jënd ak di jaay. Waaw, di jënd ak ay jaay loo xamante ni nit ñu ngi koy soxla si biir kër ñoom, maanaam ñu femmes yi ñu ngi koy soxla seen biir kër rek, ñoom ñu ngi def de sorte que ñu ngi koy jaay si biir groupe bi, di ko jëndaat si biir groupe bi, di indiwaat bénéfice bi si biir groupe bi, di ko yóbbu. Te tamit jënd boobu mooy gën a yomb, ndax tey jii bu dee da ngay dem boutique ba ngay jënd benn bouteille diwlin bu 5 litres, da ngay jënd teew fay 5000 peut-être wala 5500, mais bu dee si avec bi dinañ la ko joxe même prix, ba pare may la opportunité nga fay ko par tranche. Donc def naa ni foofu possibilité bi foofu la gën a yombee. Ñu ngi siy góorgóorlu bu baax a baax. Mu nekk groupe boo xamante ni am nañ satisfaction si ñoom bu baax. Waaw, moo waraloon loolu tey partage bi. Léegi nag tey ji mu nekk groupe boo xamante ni gis nañ ni ku leen jàppale ñu dem. Nekkul groupe boo xam ñu bëgg tey jii mu ne mu bañ a nekkati te beneen yoon boo xamante ni dañuy daje, ñu ñëw ñu natt, ñu daal di séddoo seen xaalis, ñu daal di dem ñibbi, ñu dépassé étape boobu, mais ñu jëm a wut ay opportunité, xool exactement nan la ñuy def tey ba groupe bi di taxawal ay projet, groupe bi nekk groupe boo xamante ni dafay nekk employé, di recruter ay nit ñuy liggéey di ko jox. Te loolu lépp ay perspective la yoo xamante ni am nañ ko, te incha Allah cycle bi di ñëw dinañ si liggéey bu baax a baax. Depuis premier cycle ba léegi nag amaguñu soutien benn autorité, mais tey bi ñuy def partage bi sànq, boo ko seetloo, invité woon nan madame la maire, mu ngi woon si kii bi, adjoint maire tamit ñëwoon na, délégué de quartier tamit mu ngi fi, parce que këram moom la ñuy defee tey partage bi. Ñoom ñëpp tey ñun ñoo leen invité woon pour ñu ñëw ñu partager ak ñoom lan la ñuy liggéey si biir groupe bi. Tey jigéen ñi fi nekk tey di sonn, lan moo tax ñuy sonn, yan performance lan am, pour ñoom à l'avenir ñu mën ñoo bàyyi xel, mën a bàyyi xel groupe bi, xool nan lañ leen mën a accompagner. Au début daawuñu dem si kii bi, mais à un certain moment dafay groupe bi dafay gën di màgg, buy gën di màgg, xaalis bi gën di mari, di gën di bëri, te c'est pas sûr ñu bàyyi yenn montant yi si yenn kër yi. Ci waxtaanee ba juboo nag, am nañ benn compte bancaire, mais compte bi c'est seulement compte d'épargne, parce que groupe bi soxlawul ñu koy dem lépp xaalis banque pour ñëw liggéey. Groupe bi li muy liggéey moom moo koy produire boppam, di si liggéey muy juraat. Ñun banque tey dencukaay lañ ko def, dañuy liggéey, suñu demee ba xaalis bi xam te ne commencé na bari si kees bi, ñuy yóbbu si kees, si ñuy jëlee si kees bi di yóbbu si banque bi pour di épargner foofu. Waaw, am nañ fa compte d'épargne boo xamante ni foofu la ñuy wàññi di denc, parce que boo xoolee 6 millions nga jël ko def ko si benn kees, benn nit yor ko, c'est pas sûr, malgré que am nañ ay mesures de sécurité yu bëri yuñ jël, mais tamit boo xoolee avec yi, nit ñaa ngi koy commencé xam si dëkk bi, fu ne nit ñaa ngi fay dégg avec, da ngay dégg ñu naan ñuy ciblé ñi nga xam te ne ñoo yor kii avec yi. Tey mënoonoo xëy mu ñu jël ko, parce que nit ñi ku génn danaan sama avec am na temps, sunu avec lii moo fa am, sunu avec lii moo fa am, te loolu noonu dafay mettre dafay insécurité ki nga xam te ne moo yor kees gi. Si loolu ñu waxtaan, ñu ne nan ubbi compte bancaire pour mën di denc foofu. Di ñaan Yàlla bii di ñëw mu nekk loo xamante ni duñ wax tey dañuy partager, mais tey dañuy présenter suñu projet bi di ñëw. Tey bu demee ba njeexital ba dañ naan Waranka Mbooloo lii lay présenter, projet bii lay présenter.
Parce que ki nga xam ne daf daa ñëw di la jàppale, di la jàppale si sa njaboot, di la jëndal ravitaillement, di fayal say doom école. Projet boobu Yàlla def projet bi jeex, ñu mënuñu ñoo bàyyi ñuy dem. Ñu ne ñu ah, léegi ñëw leen ñu jàngal leen, won leen ni ngeen war a def ba mun a am lu ngeen di téye seen njaboot ak lu ngeen defaree seen kër ba mun a jàppale seen njaboot. Ndaxte nit ki soo koy may, Neex na, mais nga jàngal ko li nga xam ne mun na see am di ci liggéey ba mun cee defar li mu bëgg. Ñun nag ñoo ngi sant waa PACOP, ndax avec bi gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax dinañ jëndal suñuy doom ay fourniture, dinañ fayal suñuy doom ay jàng, dinañ jàppale suñu borom kër, xam ni ñuy yare suñuy njaboot ci biir kër gi. Jàngal nañu ko. Avec bi nag, biñ koy commencé metti woon na, waaye ñuy jël suñuy dërëm di denc, di jël suñuy dërëm di denc, suñu amee suñu soxla di ko ci faj. Lebeetuñu fenn, demuñu fenn di taxawaalu. Si avec bii seen ñuy amee suñu xaalis, dañuy soxla ci lépp. Su toj jotee ñu toj séddoo, kenn ku nekk dem, ndax avec dem def sa soxla. Ndax avec bi am na ñoo xam ne tabax nañ ciy kër, am na ñoo xam ne jàppale nañ seen njaboot, ñu boole la ñu am dem jënd ci ay terrain. Avec bii am na ñoo xam ne jënd nañ ci ay lal, defar seeni néeg, ñii sëkk nañu seeni kër ba mu baax. Kon nag ñun avec bi amal nañu njëriñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi kontaan ci waa PACOP te xam ne lii ñu ñu defal tey moo gën luñ ñu doon jox, ndax mën nañoo liggéey tey, mën nañu denc xaalis, mën nañu organiser suñu kër, mën nañu jàppale suñu njaboot.
Waa tey de dañ doon def suñu distribution fonds yi, parce que presque depuis un an ngi nii ñu ngi épargner, ñu ngi natt solidarité. Tey nag lañ doon def suñu distribution fonds yi. Un an juste lañ natt, mais ñu ngi ci suñu troisième cycle, parce que bu ñu nattee chaque un an dañuy def distribution, nattaat un an def suñu distribution, mais bi mooy suñu troisième cycle. Waaw, ça dépend rek ci ku nekk ak li nga mën, parce que doole yemul. Valeur d'une part bi 500 la. Des fois di nga gis koo xam ne dina natt 2500 par semaine. Di nga gis koo xam ne non seulement day épargner, mais am na part boo xam ne jeton lañ ko tuddee. Jour bu jour réunion, boo amee sa tuuti xaalis boo xam ne bëgg nga koo épargner, da ngay dem ci trésorière mu jaay la ko jeton. Loolu tamit day yokk sa épargne rek ci kees gi. Waaw, ñi fi nekk ñëpp moom vraiment ñu ngi jàppale seen njaboot, parce que booy xool avec bi objectif am dëgg pour jàppale famille la. Loolu moo tax avec bi jóg, mais ñi ci ëpp moom ñu ngi jàppale seen njaboot. Ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax, parce que des fois nga natt ñu jour crédit jot, nga ñëw soxla 30 000, avec bi da lay jox, nga dem liggéey, delloo avec bi xaalisam, jël sa bénéfice. Dañuy natt tamit benn kees boo xam ne solidarité la. Boo xoolee denrée alimentaire yi nekk suñu ginnaaw, ñu ngi ko am ci suñu caisse solidarité. En dehors d'épargne et de solidarité bi tam, am nañ benn caisse boo xam ne AGR la, ma activité génératrice de revenu. Dañuy jaay ak di jënd. Comme avec bi ku nekk am nga ay besoin, au lieu ngay dem ci boutiquier bi di ko jox mu lay jaay, boutiquier bi lekk sa bénéfice, ñu dañuy préférer yi nga xam ne moom la membre yi soxla, ñun ñu jaay leen ko, jël suñu bénéfice bokkaat kook ñëpp. Waaw, man la appel bi may lancé femme yëpp mooy ñu jéem a bokk ci avec yi, parce que peut-être am na ñoo xam ne bëgg nañoo bokk mais comprendre ñu, parce que comme naxaate yi dafa bëri, arnaque yi dafa bëri, ñu bëri dañ naan su ma joxee sama xaalis du ma ci jot suba. Moo tax ñu bëri bëgg nañ bokk mais comprendre. Appel bi may lancé daal mooy képp koo xam ne jigéen nga ba ci góor, parce que avec bi mix la, am na góor ñu ciy bokk. Foo dégg keesu avec boo xam ne waa SOS village d'enfants ñoo ko samp, mën ngaa dem bokk ci, parce que non seulement amul pertement, mais di nga ci jàppale sa famille bu baax.